Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ah, Salo yegsi na.
Salo de egsi na.
Ah, Salo yegsi na.
Salo egsi na.
Mais Salo.
Woote.
Woote.
Fatou Guewel Diouf.
Waajo. Doxal dugg si.
Kaay leen, kaay leen, ñu dem Touba.
Waay waay.
Waruwaay yaa ngi nii.
Laay laay la la.
Yaa ngi ci jàmm.
Ndeysaan.
Xanaa Fatou Guewel Diouf du salu.
Waaw, yegsi.
Moo tax moom laa àndal.
Damaa bëgg ngay dox si naaj. Waaw.
Du salu.
Du salo.
Waaw.
Kan Fatou Guewel.
Fatou Guewel du salu.
Du salo.
Déedéet.
Déedéet.
Kooku ajaratu siga la ñuy woowee yaayam.
Ndeysaan.
Biram siga ak paarob ter séeréer bu ndaw bi ci am gaal.
Ah.
Kooku la ñuy woowee yaayam.
Ndeysaan.
Man mii di wuyoo biram siga ak paarob ter séeréer bu ndaw bi ci am gaal, lakk juma mi ci ngóojaan.
Ndeysaan.
Ah.
Ah.
Kaay leen, kaay leen, ñu dem Touba.
Yow nag, yow bu ma bàyyiwul yow.
Ñu leen ñu dem Touba.
Ndeysaan, maam Waalo ngi yegg si noonu Paco.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Kaay leen, kaay leen, ñu dem Touba.
Mais maam, action bi na nga ko gisee tey? Ñu ne dañuy fàttaliku li nga xam ne moo di démb rek. Waaw.
Xam nga luy dëgg?
Waaw.
Lii nuy def fan yii yëpp.
Ah.
Di wax fàttaliku démb.
Waaw.
Ndax ñi ñuy toppandoo kenn saluwu ci.
Waaw.
Kin na la Mam Bamba. Saluwut.
Waaw.
Sooda Mama Fall saluwut. Dégg nga?
Waaw.
Maam xay suñu maam xaar may ma jaaga.
Waaw.
Du salu.
Waaw.
Bu ma limee juum ma si jaam dogo noonu.
Waaw.
Kenn saluwuti.
Ndeysaan.
Léegi ñun nan toppandoo ñi seen jikko yi, seen solin gi te jël seen i jikko.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Toppandoo nit day tax tamit boo toppandoo nit ba noppi, jëlal jikkoom.
Ndeysaan.
Waaye ndax nag ñuy toppandoo daawuñu xeeb kenn.
Waaw.
Daawuñu safantal kenn.
Ndeysaan.
Daawuñu weer kenn.
Ndeysaan.
Daawuñu baaxal seen bopp di bonal nit.
Ndeysaan.
Kon buñ nee magu démb yi, buñ leen solo ba pare, ñu nit nan yor seen jikko yi.
Waaw.
Looloy dëgg.
Doxal, da nga xaw a tardé rek yegg si biir.
Kaay leen, kaay leen, ñu dem.
Ndeysaan, maam Waalo ba léegi Malick.
Waruwaay yaa
Jëlal kii moom ak a foo sa kanam ak a ngaa foo.
Kaay leen, kaay leen.
Ñu dem Touba.
Waruwaay yaa ngi
Magal gi. Dina ko réglé.
Kooku du salu.
Du salo.
Du salu.
Waaw, ki ne laam du salo.
Déedéet.
Non.
Mam Bamba du salu.
Ndeysaan, du salo.
Ndax moo way.
Waaw.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu.
Lay lay la la.
Ki ne la Mam Bamba way loolu.
Ah.
Dimbali ma.
Ah.
Dimbali ma.
Ah.
Lu ma neex lay
Yaay yooy.
Dimbali ma. Man lu ma neex lay salu.
Waaw, dimbali ma, ndeysaan. Waay, doxal waay. Waaw maam, doxal, xaw ngaa tardé maam. Waaw, yegsil ka. Waaw, yegsil. Yow doo solo. Non, mais yow doo solo. Non. Non. Mu ngi noonu, xool ko. Ndeysaan, yow du dem mi ngi noonu ah.
Dimbali ma.
Ndeysaan.
Man lu ma neex lay wax.
Yow defal lu la neex.
Dimbali ma.
Ndeysaan.
Dimbali ma.
Ki ne laam du solo de.
Ah.
Eh, problème yaa ngi démarré rek maam Waalo ba léegi ah ci biir Feeling Dakar TV.
Waay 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 waay, Fatou Guewel daa du salu.
Du solo.
Dina laami du salu.
Ki ne laam du solo tamit de.
Moom kay.
Ah.
Jëlal samay daal.
Gis naa ko de. Yow da def si yow eh.
Damay salu.
Yow ah yow.
Damay salu.
Waaw, du solo wa.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu.
Ndeysaan.
Waaw.
Jël ko maam Waalo, moom du solo.
Ku sa jamono yëngu nga yëngatu.
Non. Mais ani Pendo. Waaw.
Yow mama, yow mama, tey dëgg ba tàdde.
Eh.
Du salu de, waa kii du sama jeeg bi.
Moom la.
Yow xàmmee ma.
Ay ay ay, jéegu démb gisee.
Yow sama jeegu.
Jéegu démb, barke Serigne Touba.
Déedéet kay.
Mu ne yow lay solal yéen instant, yow la signé contrat, man ko dara.
Man maa jëlee si seen contrat ndax man ba mu xulee Fama Faye moom laa faral. Ma Fama Faye day salu.
La waaw, du xaw ngaa tardé kay. Jëng na la. Waaw, kenn kii amul njëriñ.
Dañuy salu.
Kii amul njëriñ.
Salu bi.
Aja doxal, xaw ngaa tardé kay.
Man fi ne ni Fatou Guewel laa toppandoo te du salu.
Waaw.
Moom du salu, kurus rek. Jàng way dem këram jaamu Yàlla. Waaw.
Xaw ngaa tardé. Laa ilaaha illallaah, maam Waalo ngi noonu. Sey tar sa mbax gis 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 tar sa mbax gis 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 tar sa mbax. Maam Waalo kii nga la Rihanna.
Ay mais defal naag, defal naag, mais gisuma woon lii.
Oui, mais gis nga ko léegi.
Waaw, mais nu mu demee noonu? Mais xam nga ne yaa ngi nga fi yàlla. Barki Sëriñ Bamba, mais yaa xeere waaye yaa yobati waaye. Ba léegi ak Maam Waalo tey nee naa leen du ma leen may dara ci biir 2STV, ah, ci Feeling Dakar TV laay du salo. Chaque jour moo wax leen ko, def leen nànk rek. Bii ba la moom la asu. La ilaha illallah, moom du salo de. Ba sax rawala a dam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.